Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Hamdaka ya muhin wa bika nasta'in. Rabbi yassir wala tu'assir. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi dil siwaat ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci boole alquran yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu wi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara muy wax Moustapha Cissé. Boole yiñ leen di indil yenti boole lay doon. Wi ci njëkk mooy layka, baatub layka naayo la. Bu dee kata genn laam yaar la, bu dee kati yaari laam yaar. Ak baatub Suhayb, bu ñu nee Suhayb nag ban yeeg bun yeeg buy yépp ci la. Yaa un la 11. Baatub Suhayb 11 yoon la ñëw ci alxuraan. Bu dee Suhayban dikk na juróom-ñaari yoon, bu dee yaa Suhaybu dikk na yetti yoon, bu dee Suhaybun benn yoon. Ak tansilu léwru habun, tansilu yi ñuy masque, masque bu lonk tam doon genn masque, waxuñu nag tansilun, tansilu rek la, benn masque ak léwru muy ko lonk, habun la muy juróom-ñaar. Bu ko defee lëti banku sàdda yet, lëti yi nga xam ne dañuy banku ba noppi sàdda yet la, incha allah boole yooyu moom la ñuy jàllale. Kon bisimilah, layka naayo, laykata genn laam yaar la, sullata ko am mooy suratu soraay ak njombaan muy suratu daawuda. Laykata ñoo am laykata, genn laam la nag, benn laam la rek, amut alif. Bu dee laykati yaari laam it yaar la, xijiree ko am ak baasixaat. Baasixaat mooy suratul majiidi. Ñoom seen yaari laykati yooyu alif ngay def, def laam alif, mooy la moo tax ñu ne yaari laam alif ak laam alif, mooy ñi am taa jam taara daal. Xam naa da am alif ak laam, boo ko xoolee kon jam taara la, moo tax ñu ne laykata genn laam yaar. Soxaraa yi ak njombaan, laykati yaari laam yaar, xijri ak majiidi. Nee naa la giir Suhayb yépp yaa un la. Bu dee Suhayban habun la, bu dee yaa Suhaybu yett la, bu dee Suhaybun benn. Kon Suhayban yi yee ko am, laxraaf am na ci yett, ak xóot am ci yaar, xanka am noonu la dana leer. Kon laxraaf da ci am yent, laxraaf da ci am ñeent, xóot yaar, xanka benn. Waaw, mooy yëpp danaa la ko indil fañ ne ci saaru ak ci isib ba. Bu dee yaa Suhaybu it yett la, yaar yi xoota ko am, benn bi laxraaf. Waaw, yaa Suhaybu laxraaf am benn, xoot am yaar yi. Bu ko defee Suhaybun di bàjj moom kooku ci saaru moo nekk fii ci saaru soxaraay mooy sulat. Suhaybun sulata ko am. Noonu la demee. Incha allah dinaa la ko leeral ci fu ci ne fu mu toll ci saaru ba mu gën a leer. Bu dee tansiilu léwru xabu ni nag, tansiilul kitaab yi moom nekk na ci juróomi tansiilul kitaab yi ñoom lañu tënke suusu xaja la, mooy sajda am na tansiilul kitaab yi, sumar am ko, xafraan am ko muy suuratu xaafir yi, jaasiya am ko ak laxqaaf. Su ko defee nga dolli ci wa innahu la tansiilu rabbil alamina ji nekk ci sulat, ak tansiilul asiisi rahim ji nekk ci jaal ci suuratu yaasin. Soo ko boolee muy juróom-ñaari tansiilu yoo xam ne si genn masque gu lonk la, mooy juróom-ñaari yooyu. Bu dee lati banku sàdd yet, ki ci njëkk mooy xan millati ma nga laan, yow mi sullati ma nga soxara, fil millati ma nga ca njombaan. Lati sàdda yet, lati banku sàdda yet.
Xan millati ca laan, yow mi sullati ca xan soxara wala sullat fil millati ca njombaan, muy sóoratu Daawuda incha allahu. Kon ñu andi la beneen audio bu lay leeral bu ci ne xam ne ci isib ca saar wa. Bisimilah. Bu dee layka naayo kata yay doon yaari laam, da ngay dem ci saaru sullat, mooy sóoratu soxaraay, ci bu xaalu anuminu ci rubu karsaba, da nga ne fekk karsaba asxaabu laykatal mursalin is qaala lahum Suhaybun laa tattaqoon. Laykata googu genn laam la. Bi ko ñaareel nga dem ci saaru njombaan ci bu fana bas naaw ci robo ju jëkk ja, da nga fekk wa samuud wa qawmu lootin wa asxaabu laykata ulaayka laxsaabu. Bu dee laykat yi doon yaari laam, demal suratul xijri, saaru xijri ci sib alif laam ree ci rubu wa nabbihum jooju, da nga fekk wayn kaan asxaabu laykati la zaalimiina. Suratu saaru baasixaat mooy suratu majiid ci isib laqad radiya ci nisfu xaalati la raab, foofu da nga fekk wa asxaabu laykati wa asxaabu laykati wa xawmu tubba. Kon ñu ngi noonu. Bu dee giir Suhayb yi ni ma la ko leerale ne la Suhayban xabun la yaa Suhaybu yett Suhayban yi saa bu ci njëkk mi ngi ci saaru Lahraaf ci isibu alif laam miim saad ci rubu wa ilaa hadid, mooy wa ilaa Madyan axaam Suhayban, wa ilaa Madyan axaam Suhayban dikk na ci sax yett yoon, waaye ni ma ko bindee dama koo sësale. Wa ilaa Madyan axaam Suhayban moo ci njëkk. Boo day delloo saaru Lahraaf it ci isibu xaalal malaw ci roba njëkk ji it da nga ci isibu ci roba njëkk ji da nga fekk wa xaalal malaw si kafaru min qawmi la in ittabaxtum Suhayban. Ba tey boo delloo saaru Lahraaf ba tey ci isibu xaalal malaw ba tey ci roba njëkk ji da nga fekk allasiina kasabu Suhayban ka an lam yaxnaw fiihaa allasiina kasabu Suhayban. Aaya boobu am na ñaari Suhayb, moo tax mu Lahraaf am ñeent. Nga dem saaru Xoot ci isibu wa ilaa Madyana ci robo njëkk ci mooy da nga fekk wa ilaa Madyana axaam Suhayban qaala yaa qawmi ubudullah. Boo delloo ba tey saaru Xanka, waaw da ngay dem saaru Xanka ci si boole xadd wasalnaa ci rubu wa wahabnaa yi da nga fekk wa ilaa Madyana axaam Suhayban. Kon wa ilaa Madyana yett yi ma la wax nag yaa ngi noonu, jenn ji moo nekk Xanka, jenn ji nekk Xóot, jenn ji nekk Laxaraaf. Nga del sewaat saaru Laxaraaf ci isibu xaalal mala'u ci robu ju jëkk ji, foofu da nga fekk xaalal mala'u lasina stakbaru min xawmihi la nuxrijannaka yaa Suhaybu. Kon yaa Suhaybu yi dugg na ñett yi, jenn jàngoog yaar yi ci saaru Xoot ci isibu wa ilaa Madyana, ñoom ñëpp nag ñu ngi ci roba ju jëkk ji, mooy xaalu yaa Suhaybu asalawaatuka taamuruka an natruka maa ya'budu ak xaalu yaa Suhaybu maa nafqahu kasiiran mimmaa taqulu wa innaa lanaraaka fiinaa da'iifa. Su ko defee nga jàll saaru Su'araa muy sulat ci isi bu xaalu anu'minu ci rubu kasaba da nga fekk foofu it kasaba asaabu laykatal mursaliina is qaala lahum Suhaybun, Suhaybun nga xam ne kooku moo ko jël, Suhaybun bi àjjo la ci moo ko jël, is qaala lahum Suhaybun alaa tattaqoon. Kon fukk yi ak benn yépp a ngi noonu. Bu dee tansiilu léwru xabun yi, tansiilul kitaab bi nekk juróom, dañ koy tënke susu xajala. Da ngay dem saaru sujjóot mooy sujji ci isi bu waman yuslim ci robu xujji jëkk ji, foofu da nga fekk alif laam miim tansilul kitaab min laahil hasiisil min tansilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil aalamiin, alif laam miim tansilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil aalamiin. Saaru sumar isibu fana basnaahu ci nisfu jannaati hadnin, foofu da nga fekk bopp saar woowu di tansilul kitaab min laahil hasiisil hakiim innaa anzalnaa. Saaru xafraan isibu fa man aslamu, bopp saar woowu mooy nisif ba mooy xayamim tansilul kitaab min laahil hasiisil haliim gaafiri sanbi. Saaru jaasiya isibu xalaw law nisifu kam tarakoo, bopp saar woowu da nga fekk xayamim tansilul kitaab min laahil hasiisil hakiim innaa anzalnaa. Saaru lahqaaf isibu xayamim Robo ju jëkk ji di bopp saaru boobu tam da nga fekk xaxeemim tansilul kitaab min laahil xasiisil xakiimi maa xalaqna samawaati. Su yooyu yëpp jàlle nag da ngay delluwaat ca saaru Suharaay muy sulat ci sib xaalu anominu ci rubu kasaba ashaabul aykatil mursalin, foofu da nga fekk wa innahu la tansilu rabbil alamin. Wàcc si saaru Yaasin ci isi bu xul may yarsuqukum ci rubu inna laa yumsiku samawaati, da nga fekk Yaasin wal qur'aan kenn ka lamin sa daan ne tansilul xasiisir rahimi. Kon tansilu léewdu xabut yaa ngoog. Su ko defee lëti banko sàdda yet te nga koy seet ci saaru laan ci isibu way saa laqoo ci rubuhu wa isibu talee, kooku mu da nga fekk wa may yarxabu xam millati Ibrahima ilaa man safiya nafsahu. Saaru suxaraay ci isibu xaalu ano min surubu kasaba ashabu laykatil mursalin da nga fekk fa kasabuhu fa axasam xasaabu yawmi sullati innahu kaana asaabu yawmin asim. Saaru njombaan muy sur daawari ci isibu fa nabas naaw ci robu jëkk yi da nga fekk millati laaxirati in hasa ila ixtilaaq. Kon xam naa ñi ngi taxalu foofu, lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng it ñoo xam ne ñun ñu doon wax la. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.